Salaamaaleykum mbokki Dakar 12, ñu ngi leen di nuyu seen tur ak di leen sant, di gërëm ñëpp, di gërëm ak lu làmb, di leen santaat, di siyaar kullukum kuy dund ci làmb ak ku koy dundal. Ñu ngi nii jàmm gën Caaroy ci La Rosette, seet si champion bu mag buñ naan Përka, nekk écurie Lamsar it di phénomène maanaam ci La Rosette, bëri ay combat trop, macha Allah, ngemba mësta laal suuf. Tey moom lañ seet si, di leen bàyyi mu nuyoog yéen ba ñu tàmbale waxtaan bi.
Waaw, billaay, auzu billah, bisimilah, ni war yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw ma sant yàlla jur, waaw, di sant sama ñaari waajur, waaw, di leen sant ñëpp, di la sant yow mii, waaw, di sant àdduna daal, baaw ma kenn, waaw, di sant sama jumeau Ndiasse, di sant sama papa ak sama yaay, di sant ñëpp, di sant Mariama borom kër yi, maa ngi sant bu baax, billaahi.
Waaw, léegi ñu dugg ci question yi. Tu ñu bëggoon xam sa premier combat ak ba bi nga mujjee bëre, ak noo dooree ci làmb, ak maanaam Përka lan moo ko dugal ci làmb.
Waaw, Përka daal benn xale la rek, waaw, sama premier làmb ñëw mooy loolu, fobeere ko dem, te fas yéene ma daanu sax léegi sax la, waaw, ndax bëgg naa village gën a yokk, doylu ma si làmb, waaw, en plus tamit làmb daal ma ci dugg daal dama ko bëgg, waaw, amour la si man quoi, waaw, dama bëgg làmb ak sëñ Bamba, waaw, moom mu dugg ci, waaw, pour bëgg cee tere papa ak yaay rek, ak képp kuy sonn si Përka rek, waaw, loolu moo tax mu dugg si làmb.
Est-ce que yaakaar nga def carrière bu sore sori?
Bien sûr, yaakaar naa ko bu baax a baax. Ah, làmb fa de góor yàlla la rek, waaye kenn moomu ko, ah, waaw, da ngay ñëw def sa bay sa yoonu bopp rek, kenn moomu ko, waaw, waaye kenn moomu ko, billaahi.
Dama bëgg waaye nga waxal ma sa premier combat ak boobu mujj, kan ak kan waaye nga daan.
Man maa daan réparé bu Géejawaay. Deuxième combat ma daan Morodi. Troisième combat ma daan Ama bu Yaraax. Quatrième combat ma daan Ada Fass. Cinquième combat ma daan Jànkalaar.
Macha Allah, palmarès bi rafet na, cinq victoire. Yàlla na yokk incha Allah. Mais mu bëggoon wax kuy Përka. Kuy Përka ak lu indi turu Përka.
Waaw, Përka benn xale la rek. Waaw, bu nekk si koñ bi, gars yi di ko bëggee, ñëpp di ko bëggee. Waaw, en plus ñëw nekk sa làmb foofee làmb quoi, ñëw ma tëb tëb dugg sa làmb, foo soo ñëw làmb aussi. Dama ko gis bëgg sama bopp dem, après gars yi jël ma turee Përka, ma dem tur bi dem ba mooy loolu rek. Waaw, après ma ne ko dinaa dugaale làmb rek, waaw.
Billaahi. Loo ko njëkk a tuddee Përka? Parce que tur bu raar la si làmb.
Non, booy ñoom ko tuddee rek. Waaw, booy ñoom ko tuddee def booy nag. Billaahi, booy ñoom ko tuddee, waaw.
Léegi instant yi jël nga avance wala jëlagoo avance?
Non, gaa yi ngi wax rek. Waaw, mais gaa yi dañu bàyyi di ma woo di ma wax ay adversaire mbalit. Bëri ma fa benn mbalit. Ah, dama ma jox si booy, mais bëri ma fa benn mbalit di ko may chance. Nekk ma si yooyu sax. Waaw, promoteur yi laa wax nag, ñu ma fi woo di ma wax ay mbalit. Waaw, mooy loolu.
Lan mooy mbalit bi?
Non, mbalit yi bëri na fi, ndax booba tey ñu may woo di ma ay mbalit rek, di ma booy yoo xam ne man mooy loolu. Waaw, ñoo xam bëri ñu seen paramètre rafetul, ñu may wax man mooy loolu.
Ah, mais yan booy lañ la wax?
Kenn. Ponkali laa soxla.
Ponkal yan?
Barki Serigne Bamba. Xanaa Alboury na ñu bëre, da nga booy mu mujj a bëre moo indi. Na ñu bëre.
Alboury man.
Ñaata Alboury nga xam si làmb ji? Même pas moom kay.
Laa ilaha illallah. Parce que alu nga nag.
Barki Serigne Bamba, Alboury laa soxla. Waaw, comprendre goo leen. Dafa guma si làmb dara. Te balaa ngeen ko mën a dëgg ñu joxam ne sama sixième combat ponkal. Bi laa ma ko jaar la yoon.
Ñoo ko déggandoo nag, waa Sénégal, waa Dakar 12 nee na nañ ko jox Alboury. Waajal nag, ona yaa ngi ñëw sa kaw. Pourquoi nga bëgg ñu jox la ko? Lu xew lan la?
Dara, booy mu mujjee bëre moom moo indi booy bi. Di nellu di wax. Daan naa booy moom na ñëw, nga booy boo xam la kay. Waaw, na ñëw ñu bëre ma ak moom.
Yow looloo tax maanaam nga bëgg a bëre ak moom.
Waaw, nekkul bàyyi ma ko fi moom kese.
Moo kan?
Ñëpp nag.
Ak kan?
Yeneen ponkal yëpp. Pape Ndoye fi na ñuy bëre.
Am Ndoye men.
Dana sama grand, waaw, na ñu bëre ma ak moom.
Laa ilaha illallah.
An daa nekk si saako yi de. Si defee la jógee de.
Danga koy may loxo nga bëgg a wax.
Dama kaa boo may loxo dugg naa ko si làmb rek. Te man du ma maarlu yoonu kenn. Man ku bëggu yoon da ngay xool feneen, mais fii du yoon. Voilà.
Firu bu ah yow moom.
Bu woy bi menacé na waa làmb nag, ay mbëri déglu leen, déglu leen Përka, l'enfant de la recette, phénomène de la recette.
Wallaahi.
Kenn mësu ko daan si làmb. Ba mu si duggee ba léegi musta dégg muñal. Ah Alboury, Alboury, gone gi songu na la.
Waaw, te kii nag waa Rossette ñu gerte jàppale ma, seen doomu Rossette laa. Waaw, mais mënu ma dëkk Rossette ñu may sendaan Rossette may sendaan. Waaw, te nag de sendaan ma, sendaan ma nag ñaan ma xaar bu dugg si kàmmu nag ku nekk bëgg na dima jàpp nañ ma jàppale léegi fu ma nekkee ni sama yoon nii moo ëpp solo. Rossette ñëpp nañ gën a jàppale, moo ëpp solo mooy yoon. Mais mënu ma am ko mu metti si man trop. Rossette du ma gis kenn ak ku dul Père Maloum parce que Serigne Bam moom moo may jàppale ak Pape Samb. Rossette fii Père Maloum moom kese may jàppale, maa ngi koy sant bu baax, moo jabaram Maram di la nuyu au passage. Waaw, di la wax man ama seen fay, Père Maloum ak jabaram Maram, barki axuraanu Karim. Ba ci làmb ji passé dañ cey jàpp bu baax a baax a baax. Waaw, ñoom di leen wax ñoom li ñu bëgg ñoo xam yàlla na ko yàlla defal. Waaw, Pape Samb tamit damay jàppale bu baax a baax. Waaw, Rossette ñaan na leen fi jàppale, kenn jàppale wu ma fi, barki Serigne Bamba.
Kon ñoo ko dégg.
Waaw, ma war a jàppale bu baax a baax parce que doomu dëkk laa, munu ma dem, munu ma daw laax, munu ma dem feneen feneen, fa laa dëkk. Waaw, mais kon yeneen dëkk bi ñu génn di ma jàppale te Rossette jàppale ñu amul sens, da ngeen jàppale moom solo. Waaw.
Kon ñoo ko déggandoo, waa Rossette, seen doom, seen rakk, seen xarit di Përka nee na ngeen génn jàppale ko, may ko loxo, parce que kuy teewal sa gox bëgg na ngeen may ko loxo. Kon waa Rossette ñu ñoo ko déggandoo. Léegi Përka, sa carrière noo ko bëgg a tëralee si làmb? Xam nga carrière maanaam dafa bëri façon. Mën nga bëgg carrière boo xamante ni waaye da ngay bëri say moroom ba mu jeex, teg ci say mag, wala nga tëb say moroom dem ci ñeneen.
Samay morom yëpp mënu ma leen jeexal. Waaw, samay morom nag sa làmb yëpp amul làmb seen fay amul morom, ak ñoom ñëpp mag, ah say mag, waaw, ak say nijaay ak say moroomu maam. Waaw, làmb ñoom ñëpp mag kay, da nga naan kay say mag, say nijaay, say moroomu maam, dama leen mënut a jeexal sax samay morom ñi ngay wax.
Waa léegi comme say moroom munoo leen jeexal, ñaata nga si bëgg a bëre doog a yéeg?
Dëgg fa yàlla, man làmb laa fi nekkal. Waaw, làmb laa fi nekkal de. Waaw, dama fay lu jaar nga xool, làmb laa fi nekkal rek. Waaw.
Est-ce nga bëre grand combat?
Nga mos naa bëre grand combat.
Waaw.
Non, spécial laa mos a bëre.
Léegi nga bëgg a tëb tëb rek nee nañ la jox Alboury, loolu est-ce que yoon la?
Nekkul yoon lan la. Ay Alboury dara dara si làmb lu ma deful. Dégg na muñal, déggu mu muñal, kon luy problème bi? Ay yow wala mal.
Kon daal yow sa bët daal moom si Alboury waaye nga ko teg parce que indi na booyam nga daan ko, nga yaakaar moom bu ñëwee nga teg ko si.
Bilaay wallaay, bu ñëw ma teg ko si. Waaw, gars yi ñu umpale lu bëri si Përga mooy da jàpp ne mënuma xeex, xamaa mën a xeex, xamaa soxor te xam lu bon. Dama ci dégg toog kon ndax yóbbu ma samay mbokk ba may yóbbu làmmaan damay xeex di naan damay dóorante, ma leen jàppale daan la su ma la mënee. Waaw, mais bis bu ma ñëwee jël décision xeex la ñu xam naa mën a xeex, barke sëñ Bamba. Waaw.
Ma dégg lu gars yi di maanaam lu la gars yi di maanaam di jëwee, gars yi nee nañ maanaam da ngaa gaaw a sonn, yow amoo koofur, parce que gis nañ sa combat yi maanaam yu si bëri da ngay bëree ba jeexal tàkk, lu waral loolu?
Waaw, ñu wax dañoo xamul rek. Waaw, muy leen yaa ngi gis làmb man su ma ñëwee ma ne lépp maa koy def, dañ ko mënoon te gaaw ma sonn, mais dama def lépp pour def lépp. Da ngay dégg bu baax a baax. Waaw, ñëw def lu ma saf làmb, man maa ñëw def lu man làmb rek axuraan man maa si man lay dépendre. Su ma bëggee mu gaaw day gaaw léegi léegi, su ma bëggee mu yàgg day yàgg. Waaw, man làmb yoo xam ne dama jël sama décision ne day gaaw, force day gaaw. Waaw, man lay neex ma jël samay làmb di koy yàggal, man lay neex, loolu man la neex. Te bàyyi naa foowee làmb ba mu jógee sa làmb sama quatrième combat laa ko wax ne leen bàyyi naa foowee làmb. Barki axuraan yaa ngi numéro kii kër gi barki Demba Ndiaye ñu ko laa def booy at ni pire maa ngi sa kaw.
Question bi ma la laaj mooy manquement de coffre la wala lan la, wala Përka daa asma wala lan la ba mu bëree ba sonn wala lan la?
De coffre de a ngi làmb jooju noonu damaa ñëw sat damaa egg rek bëre. Waaw, làmb ji damaa egg rek bëre, dama nga waroon bëre troisième combat, damaa egg rek bëre. En plus daw yi waroon daw foofu noonu, yaa ngi comprendre, ak yenn yi ma doon def foofu. Te en plus sax ñëwuma rek sonn, dama ñëw bëre, bu ñu bëre ba mi-temps ñëwaat te sonn ma fa. Waaw, mais gars yi ñoo xam rek mooy loolu, fi mu Sénégal njaay la.
Waaw, duñ dem, duñ bàyyi kenn dem quoi. Waaw, mais man daal maa ngi sama yoon, waa nekk si li ma war a nekk. Waaw, képp ku wax nag sëñ Fallou baax na.
À part wa Albouri, man damaa bëgg waa ngi limal ma trois ñoo xamante ni dinañ bokk nañ sa plan de carrière bi nga bëgg a def, ñoo xamante ni nii ñoom nga war a jëlaat.
Ñu man déggoo, man maa ngi du ma la limal benn boo rek may code ndax koo fi lim tey 20 heures, 20 heures 1 minute mu capture ak ST. Waaw, ñu diw moom mooy tëggu, du ma fi may kenn code.
Ah déet, waaye te yow nga lim Albouri.
Alboury maa ngi moom làmb dañoo boole. Ñu war a bëre. Waaw, moo tax bu mu jàppoon nag dama koy tëggu wala dama ko maa ngi dañoo war a bëre par force. Waaw, làmb moo ñu boole ma ak moom.
Bu la jëlul nag waa dangaa ragal.
Damaa ragal kay.
Albouri dalaa ragal yow.
Su ma jëlul damaa ragal.
I.
Pape Ndoye su ma jël damaa ragal. Maa ko wax man la përka de, soo ma jël nag maa ragal. Pape Ndoye su ma jël damaa ragal.
Loolu de mënuma si dara.
Waaw.
Yéen a ko dégg.
Xool, maa leen daax a bëre, daax leen xeex, maa leen gën a saf mbër.
La ilaha illallah.
Waaw.
Ay goney roset ga àllu na, ay goney lamsaar ga àllu na, nga ne leen.
Bilaay walaa, maa leen gën a saf mbër. Dama ñëw làmb ñëpp mën nañu faral, ñi ma xamoon, ñi ma xamul yëpp, ndax loolu si man la. Waaw.
Albouri daa neex nag moom ko waxal yàlla rek, xam ne waaju neex la mooy Albouri, waaju neex.
Waaw, nee xam boobu dugg ci biir géew bi de, loolu leer laa lay wax tamit. Nee xam boobu duggul ci biir géew bi, ci biir géew fu laa fay la moom fay dugg. Waaw, moom man na wàcc ay.
Mais daal yow daal ñaar ñooñu dong waaye nga maanaam daal nga ciblé quoi, Pape Ndoye ak.
Ñooñu laa bëgg ñu may ma chance mu bëre ak ñoom. Waaw, nga bëgg ñu may ma chance mu bëre ak ñoom te yàlla tax, ndax maa ngi ñoom làmb dañoo boole.
Kon nag ñi ñoo ko déggandoo, ñaari mbër yooyu ba yeboo ngeen woo waajal. Léegi yow nga yaakaar ni sa diggante ak Papa Bari Bari loolu moom loolu du combat comme ñeme woo ko wax, man ma wax ko.
Bari bari boo yooyu yëpp ñoo ma ñemewul, yaa ngi comprendre? Waaw, boo yooyu ñemewuñu ma. Ay bari bari yooyu nga may wax noonu ñemewuñu ma. Parce que Seydina Ahmed Tigri jox nañ sama avance mu daw. Tigri jox nañ sama avance mu daw fii, dem jëli ki ma daan, dem jëli. Ñuy wax maa ngi moom suñu combat, mu dem jëli ki ma daan, muy Arafat moom mu jaral dem jëli. Man booy ñeme ñu ma de, booy mën nañ toog si média wax nii, mais ñeme ñu ma.
Waa lu tax? Ndax da ngay dóore wala lal?
Ax maa dof si làmb. Da ngay ñëw ab ma wax la lu ma neex, nga ñëw bëre ma jàpp la daan, duñ ma daan. Billaay duñ ma daan. Duñ ma daan ne man làmb ji man ku ma ci booy ma ci daan laa gisagul. Ak koo xam ne ku ma ci daan non gisaguma ko de, ak foo may jaar.
Moo tax nga bëgg a tëb daal nga daal di dem si Albouri.
Moom man la ma jox ponkali ñi nga xam ne dañ naan pour tey mu dee bu la sama laa soxla si làmb, lu ma amul favori, loo xam ne dañ naan awma ci dara, awma ci chance. Làmb loo ma dund si làmb, man damay mën a ñëw préparé ko nu ma neexee, préparé ko indi doole bu weex tàll. Waaw, entraînement ba xëy xunu ñëw jàppala daan la. Loolu laa bëgg si làmb, mais bëgguma jël làmb ñu ne ma yaa mën. Waaw, bëgguma loolu si làmb. Parce que ñoom te man làmb damay ñëw père sama papa moo yóbbu làmb, moom man su ma naree toxu di xalaat sax damay lekk.
Sa papa moo la yóbbu làmb.
Moo yóbbu ba làmb. Waaw, dem ba dari ne ma néeg nii ngay bëree, kii jàpp ko daan ko. Waaw, moom la boo ma daan. Waaw, te boo yooyu noonu ku ci duggoon sama père si géew bi, sama père benn joole lay jooy sax xam man mii. Waaw, moom man la barki Seydina Muhammad làmb ji am problème. Waaw, da am problème de, nit duma ci daan.
Mbëri wuy leen nag, nee na nit du ko si daan. Man xaw ma ay jinne nag, mais nee na moom nit du ko si daan.
Waaw.
Gannaaw ba ñu waxee si loolu ba pare, ñu ñëw si li fi xewoon si ginnaaw diggante Siteu ak Modou Xarañ Lo.
Waaw.
Siteu dafa defoon genre recours, mais yéen mbëru wàllam Sarr, fan la recours bi mujj ak noo leen gisee combat Siteu beeg Modou Lo?
Ah, recours bi si li ma dégg, dégg naa Modou Lo lañ confirmé victoire am ci li ma dégg. Waaw.
Est-ce que d'accord nga si loolu yow?
Ah, ci li ma gis d'accord ma, mais tamit mun na ci dara.
Lu tax d'accord?
Siteu am na muy Siteu daan na. Waaw, mais tamit CNG, waaw, arbitre maître des terrain nee na mooy loolu tamit mun na ci dara. Yàlla baax na, amaana tamit yónnee mu si benn. Waaw.
Diggante Siteu ak Modou Lo, seen combat bu ñu bëree ba mu jeex, yow noo ko jàngat? Siteu lu mu waroon a def wala Modou Lo, maanaam Lu mu waroon a def daal.
Waaw, Siteu li mu waroon def yëpp def na ko. Amaa Yàlla, waaw, Yàlla moom mooy loolu la, mais Siteu li mu waroon def def na ko. Ñoo ne bëri na fulla ak fayda, ñoo ne bëri fulla ak fayda. Waaw, ñaax par décision arbitre, par décision arbitre la ñaaxee, ah, kenn daanu ko.
Ma yaakaar ni moom waaye bu dawul woon nga yaakaar nag maanaam nag dina jeex si digg géeg wala.
Moom mënu ma gis ma fa daw moom, daw daw am fa. Modou Lo ndaama la moom muy njool kay, moom Modou Lo bu ñu jegante avantage Modou Lo la, mais fu mu sori Modou Lo di ko mën a touché.
Ah, si réew mi nee nañ nag waaye daa daw de.
Man dañu faa gis ma fa daw moom, nekk moom boo bëree koo sut moom sut ko lu bari te kii tamit moom day gën a wàccee boppam, Modou Lo day gën a wàccee boppam. Kon si nag tee rek di anière loolu laa moom loolu kese la. Doo perdre sa lamb tamit ay mois ñoo tamit di ko asaaloo tamit ni waxu nit ñi boo leen dégloo da ngay ñëw loo saf, da ngay ñëw daanu. Nit ñi yow ñoo déglu da ngay ñëw def le say mbokk wax si ay mbokk amaana ñoo conseillé loolu nag dama bëree loolu noonu moo dem bëree loolu, loolu kese la. Fi ku nekk say mbokk la ñu conseillé rek ngay bëree.
Léegi kon ñu laaj la nga wax sa kàddu gu mujj, sant say ñoñ, sant say xarit, say am di jàmm, say dëkkandoo.
Maa ngi sant ñëpp, barke sëñ Bamba, di sant ñëpp, képp kuy sonn si përëg, di sant kii sama jumeau la Ndiasse 2 day sonn si man, barke sëñ Bamba. Waaw, maa ngi moom mooy loolu, ay waay lañ, maa ngi moom nii la depuis xale ba tey rek, Yàlla dara mosul changé. Maa ngi koy sant bu baax, di sant waa Galam, waaw, ñoom moo ñang ñëpp maa ngi leen sant, ñoom Marème ñëpp, dara ñaar ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, barke sëñ Bamba. Waaw, di sant ñoom ñëpp. Waaw, di sant tamit, waaw, Basal Jinax booy sama booy maa ngi leen di sant, di sant waa Areba, ñoom Sigil, ñoom Habib tamit sama wàll day sonn si man, barke sëñ Bamba, Habib ay ñoom Sigil. Su ma demee Areba rek damay juum di jël nuyoo bi di ko teg si loxo Sigil ak Habib ñu si lemu gaa yëpp. Waaw, di sant waa guy ga daw ko seret yëpp. Waaw, di sant sama papa bu baax a baax a baax, sama papa amul fayam, barke sëñ Bamba. Sama papa damay taxaw fu mu, waaw yow fu mu gën a taree dama koy gis moom sama yaay, damay taxaw bu baax, namu ma dara ndax ñoom man ba ci làmb namu ma dara, lépp ñoom ma koy defal. Kon ñooñu amuma seen fay. Sama papa sama yaay, Yàlla leen fi Yàlla bàyyi la mu fekkee sama njëriñ ma teral leen, loolu rek moo ma dugal si làmb ji. Waaw, di sant tamit waa Lamsaar ak ñëpp. Waaw, ñoom, waaw, Père Moussa, Papa Abdou Yëmbal, waaw, ak mère Ndey, mère boobu, waaw, sama séeréer ñaal boobu moom borom baax la, barke sëñ Bamba. Di sant ay ñoom séeréer borom Lamsaar ñëpp, ay ñoom, waaw, maa ngi sant waa Lamsaar yëpp. Waaw, ñoom nees, ñoom Tiga Junior ñëpp maa leen sant. Waaw, di sant ñëpp, di sant waa Saloum tamit, maa leen di sant bu baax a baax. Waaw, ma seen fay rek Sëriñ Ba, Yàlla na Yàlla fay. Di sant Yvonne borom parfum yi neex, yow loo jaal baaxul. Di sant Mariama nag, Mariama wala koy maa ngi koy sant bu baax. Waaw, Mariama moom fayam, barki Alxuraan laa ma jël xaalis bëri la ma jël may moom, barki Seydina Muhammad. Waaw, maa ngi koy sant bu di sant maa Absa. Waaw, di sant Serif Aw tamit borom yeewi. Waaw, borom yeewi maa ngi koy sant bu baax a baax, borom jaan ak yeewi. Waaw, di la xam ne yow mooy la jàmbaar nga Serif, ama sa fay, Yàlla na Yàlla fay rek yow. Man gis naa ne sonn si man, war na Sëriñ Tuubaa, mais doo ko rëccu. Waaw, yow gaan kontaan naa si yow bu baax a baax. Waaw, di sant ñëpp. Waaw, ba ama kenn. Waaw, di leen sant ñëpp. Waaw, na est-ce que tamit dafa metti ko. Waaw, ma leen sant bu baax. Waaw, Ibu borom Oxford, borom Angleterre, Ibu. Waaw, doomu Njaay Koro, maa ngi koy sant bu baax, moo ko amee dan. Waaw, sama papa Pape Dia borom Espagne ak papa Laaj Ñing, maa ngi leen sant bu baax a baax, ama seen fay. Waaw, kontaan naa si yéen bu baax a baax. Waaw, da la wax ngeen gën a yokk jàppale rek, yéen moom mooy loolu, yéen a may taxaw bu baax. Waaw, yéen jàmm si yéen.
Mbokk yi, kon ñun ñoo ko yëggandoo, ñu ñëwoon fii ci champion bu ñu naan Përka, seen rakk, seen xarit, seen doom MCK moo leen ñëwaloon seen émission Sa Mbër Gàlle. Kon gars yi, ba beneen yoon, ñu ngi leen di siyaar.